A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu aleykum mbokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla jullit sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen baalu àq, fas yéene àndaat ak yéen ci jataay yi nga xam ne muassasatul Wafa bi huquqil iman moo koy ànd ak yéen bi koor gi tàmbalee ba tey jii di juróomeelu fan bi. Li ngeen ko waxe woon rek, ñu fas yéene dalal suñu mbokk Serigne Moustapha Mbaye Sam ci tomb bu am solo, comme ni ñu ko waxe woon démb, te mooy xuutul xuluub, mooy li nga xamante ne mooy dundal ab xol. Muy tomb boo xamante ne tomb bu am solo la, lu ñuy yittewoo ci jamono jii nga xamante ne jamono yi li yàqe ak liy fëkkee bari lool. Kon Serigne Moustapha Mbaye Sam insha Allah moom la ñuy dalal ci tomb bu am solo boobu noonu. Xam naa ne rek bala ñu koy jox kàddu gi, dañuy tënk rek aslëf ci ay yëngutoom. Mu tàmbalee njàngum alxuraanul karimam ci dëkk bu ñu wax Jama Ngent, Njum Ngent, foofu la tàmbalee njàngum alxuraanul karim. Ginnaaw bi la jógee foofu noonu dem Dakar ci ku ñu wax Seydina Diop, foofee la mottalee njàngum alxuraanul karimam. Naka noonu tamit foofu ci Ndakaaru fi la tàmbalee njàngum xam-xamam ci sëriñ boobu nga xam ne moo ko mottali njàngum alxuraanam, muy Seydina Diop, moo ko tàmbali njàngum xam-xam. Waaye ci diir boobu tamit, ba mu xamee ab diir la fi jógee dem fële ci Murtani, lépp rek ci gëstu wàllu xam-xam. Bi mu jógee Murtani la ñëwaat fii ci Sénégal, dem fële ci Ndakaaru ci école bu ñuy wax école Cheikh Ahmad Bamba, mu tàmbali foofee jàngale, madrasatu Cheikh Ahmad Bamba, foofee la tàmbalee jàngale. Jàngale na fa lu mat 4 at. Ginnaaw bi nag la fa jógee ñëwaat fii ci Touba, sos nag daaray boppam, daara joo xamante ni ñu ngi ko tuddee daaru Ihyaa'il Ulum ad-Diniya, daaru Ihyaa'il Ulum ad-Din, mu fay jàngale alxuraan ak xam-xam ak di fa yee, di fa tarbiye ay taalibe. Kon ci tënk mooy kooku mooy ki nga xamante ne moom lañ dalal fi jotaay bi tey. Ni ma ko waxee rek, mu fas yéene ànd ak ñun ci tomb bu am solo bii nii, te mooy li nga xamante ne mooy dundal ab xol. Te kenn ku nekk xam na ne jamono ji ñu toll, loolu kenn ku nekk yittewoo na ko, ndax li yàq bari gum bari ci jamono ji rek jii nii. Kon incha Allah ci njàlbéen waxtaan wi danañu xamal xolub aji gëm, ñaareel bi xolub ki nga xamante ne moom gëmut, ñetteel bi xolub ki nga xamante ne ab naafeq lañ koy wooye, ñeenteel bi mooy xol boo xamante ne dafa feebar. Kon incha Allah loolu nekk ay tomb yoo xamante ne yu jar a xàmmee la. Kon dañu ñu ko fas yéene baaxee ci waxtaan wi incha Allah. Xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek, ñu fàttali mbooloo mi ne suba incha Allah di juróom-benneelu fan, Serigne Fallou Sylla Dramane moom la ñuy fas yéene dalal, mu fas yéene ànd ak ñun ci usulun duyaat wa bid'un zuyinat, mooy ay cosaan yoo xamante ne sànku na ak ay bidaa yoo xamante ne yu ñu rafetal la. Muy tomb am solo moom tamit incha Allah moom la ñuy ànd ak Serigne Fallou Sylla Dramane suba. Xam naa ne bala ñuy jox sëñ bi kàddu gi rek, ñu fàttali mbooloo mi ne ñi nga xamante ne bëgg nañoo topp ci rajo yi ak ci internet bi ak ci télévision yi, bu dee ci wàllu rajo yi Benno FM ak RFM, Sud FM, Touba Mbacké FM, Walfadjri, Jant bi, Lamp Fall Touba ak Touba Ñaaxeen ak Darou Mousty FM. Ñaari rajo yooyu ñoom waxtaan yépp en direct lañ koy def, muy Touba Ñaaxeen ak Darou Mousty FM. Naka noonu tamit bu dee ci site internet yi, Babal Média, Touba Vision ak Al Azhar Touba, yooyu ku ci dugg rek incha allah da nga mën a ànd ak ñun ci waxtaan yi nga xamante ne moom la ñuy def fii ci béréb bii nii. Naka noonu tamit fële ci Diourbel, Moubarak FM, ñoom tamit danañ ànd ak ñun ci waxtaan bi. Bu dee ci wàllu télévision yi, Lamp Fall Touba, Lamp Fall TV wala Touba TV. Touba TV ñoom bis bu nekk waxtaan wi diggante 17h ba 18h ñoom lañuy jàllale waxtaan wi. Naka noonu tamit ci réseau yi nga xamante ne ñoo nekk ci diggante Touba ak Darou Mouhty, réseau yooyu tamit ku ci ànd ak ku ci bëgg a ànd ak ci waxtaan bi rek, boo ñu ci toppee incha allah da nga mën a ànd ak ñu ci waxtaan bi. Waaw, naka noonu tamit rajo bi nekk Kébémer moom tamit waxtaan bi en direct la koy def. Kon mën nañu wax ne rajo Kébémer ak Touba Niakhène ak Darou Mouhty FM, ñetti rajo yooyu ñoom waxtaan bi en direct lañ koy def. Kon barab yooyu rek ku ci dugg rek incha allah da nga mën a ànd ak ñun ci waxtaan yi nga xamante ne moom la ñu amal ci barabu tedd bi. Kon li ñuy def rek moom mooy dañuy jox kàddu gi Serigne Moustapha Mbaye ci tomb bu am solo bii nga xamante ne moom la ñu fas yéene baaxee. Yàlla ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة والإرادة، نؤيكم تحية طيبة وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu nuyoo diine, nuyoo bi lislaam. Ñu di leen ndokkeel ci weer wu tedd wu mag yi ñu nekk, muy saxru Ramadan al mubarak, saxru rahma, waaye saxru maxfira. Ñu di ci ndokkeel alxalifatul am li taifati Maam Cerno Ibra Faati Mbakke, Sëriñ Abbas Mbakke, hafisahullah wa raa. Waaye di yeesalaat suñu ñaan ci suñu borom tabaraka wa taala mu dolli njéggal ak yërmande ak barke bu landi bu daj kap ki nga xam ne mooy Cheikh Khady Mbakke mi taxawe woon liggéey bii. Di jiital ci suñu nuyoo suñu wëllëre wi toog di Cheikh Ahmadou Mbakke, moom ak Serigne Modou Mbakke nga xam ne suñu borom ci seen loxo la jaar la suñu dikk fi. Di nuyu mboolem dawaayir yi nga xam ni ñooy taxawee muxaadara bi, góor, jigéen, mag, ndaw. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Mustafa alayhi salaatu wasalaam, ñu dellu leen ndokkeelaat weneen yoon ci daayira bii di Muhassasatul Wafa ci xalaat bii nu am. Kenn ku ne xam na ni Daarul Muxti dëkkub xam-xam la, ndax ki moomoon daaru, mboolem ñi am xam-xam ci yoonu murit jaar nañ ci loxoom. Yàlla dogal ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo jëkk a feeñal idée bu mel nii, idée bu amee solo nii, xalaat bu selle nii. Nga xam ne kon bu fekkente ne dañ ni jinaaxi xam-xam tëb na, jinaax ba njëkk a tëb moom rek mooy tudd jinax, waaye yeneen yi ca topp yépp jeneen a ngoog rek lañuy tudd. Mu mel ni kon Yàlla leen suñu borom dugal ci hadiis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne: man sanna sunnatan xasana fa lahu ajru biha wa ajru man amila biha ila yawmil xiyaama. Mawdu bi nga xam ne moom lañ tànn ngir bëgg nu waxtaane ko muy xóotul xulub. Xóotul xulub bu nu ko waxee, Léeg-léeg ulama wu tasawuf xol, léeg-léeg ñu ne nafs jublu ci xol, léeg-léeg ñu jublu ci ruux, léeg-léeg ñu ne ruux jublu ci xol, léeg-léeg ñu ne alxalbu jublu ci ruux ci boppam, léeg-léeg ñu ne al aqlu jublu ci nafs, léeg-léeg ñu ni alxalbu jublu ci al aqlu ba tey. Waaye yooyu yëpp bu ñu ko waxee ñoom ulama wu tasawuf, xol bi ñuy wax bokkut ak xol bi ñu xam ci doomu aadama, nga xam ni mooy wenn lumb bu nekk ci biir jëmmi doomu aadama bi, deret ji daw ci biir yaramam, muy deret ju dee ji ak deret ji dund ji. Bu ñëwee mu séparé ñaari deret yi, deret ji dund mu delloo ko. Bu ko defee xol bi bu ko sànnee muy tasaare ci yeneen cër yi nga xam ne ñooy cër yi nga xam ne mooy tax doomu aadama mën a def ay arakaatam. Xol boobu taxul ulama wa tasawuf di tudd alxalb. Xol bi leen tax di wax mooy xol bi nga xam ni mooy bëgg dara def effort ngir yegg ci li mu bëgg, mooy bañ dara def effort ngir mucc ci li mu bañ. Xol boobu moom lañuy wax. Moo tax ñu ni xol mooy bérébu ruu, ruu mooy bérébu sirru. Moo tax lu gën a bari bu ñu tuddee xol rek ñi ngi ci jublu ruux, léeg-léeg ñu ni nafs jublu ci ruux. Nufuus yi nag nufuus yu bari la. Am na li ñuy tuddee an nafsu amaaratu bi suu, am na an nafsu lawaama, am na nafsul mulhima, am na nafsul mutmaina, am na nafsu raadiya, am na nafsu mardiya, am na nafsu kaamil. Xol yooyu nag alquran daf ko séddale ci ñeenti parti. Xol yi tax ulama wu tasawuf di wax, nga xam ne mooy xol bi ëmb ruux, muy alxalbul moomin moo ci njëkk, xolub aji gëm nga xam ne ngëmam mat na. Suñu borom tabaaraka wa taala njëlbeenu alquran rek dafa définir xolub aji gëm nu muy mel. Mu ne alif lam mim zaalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiina allazina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna as-salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun wallazina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihuun. Mu ne xolub aji gëm ji dëgg dëgg mooy xol bi nga xam ne ginnaaw bi mu définiree téere bi mu wàcc ci moom muy alquran, mu ne laa rayba fiihi hudan, amul sikki sàkk ni njub la feese, amul sikki sàkk ci orientation la feese, waaye nag lil muttaqin. Al muttaquuna mooy borom xol yu sell yooyu ba àgg ci li ñuy tuddee xal bu naqaawa. Xol yooyu wala xol boobu day gëm lépp lu suñ borom tabaaraka wa taala dogal. Xol bu nangu topp lay doon, lépp luy tax mu topp borom bi, effort bu mu laaj ak lu mu ko mën a coûter dana ko def ngir topp borom bi tabaaraka wa taala. Kooku mooy xol bi ci jëkk, muy alxalbul mu'min. Mu am beneen xol bu ñuy tuddee xalbul kaafir. Ñoom it alquran daf leen tudd, wane seen mujj fa ñu jëm ëllëg. Mu ni inna lazina kafaru sawaahun alayhim ansartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun. Lu ca topp xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim xisaawatun wa lahum azaabun asiim. Xol boobu ak mujjam la xadar la wala saman mooy texee bi, ndax effort yi mu war a def ba génn ci béréb boobu mu nekk ak taq tilim ñuul ba tax suñu borom kaste ko, effort yi mu laaj ba mu war a génn ci béréb yooyu, effort la yoo xam ne nii li mu laaj jëralu ko ko. Su ko defee day daal di bayliku noor ci pax moomu muy paxam lëndëm, paxam texee bi bu ma ko suñu borom tëj, du génn ci benn saa. Du yonant, du wàlliw, lu dul coobare suñu borom rek moo ko fa mën a génne. Moo tax mu ne ko innaka laa tahdi man ahbabta walakinna Allaaha yahdi man yashaa. Xol bii nga xam ni dafa bayliku, deful benn effort ba Yàlla kaste xolam, Du yonant, du wali, du kenn koo xam ni mën na koo xettali ba génne ko ci béréb boobu. Kooku mooy alxalbul kaafir. Bu ñu demee ci alxalbul munaafiq, muy xol bi nga xam ni moom it mu sax sa dina bay na saalik, nekkul fii nekkul faa. Ñooñu alquran daf leen tudd: wa min annaasi man yaqulu amana billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bi muminin, yuxaadi'uuna Allaha wallazina amanu wa ma yuxaadi'uuna illa anfusahum wa ma yash'uruun. Munaafiquuna yi mooy ñi nga xam ni seen xol dafa boole ñaar, dafa amee ñaari kanam: kanamu wane ni gëm nga ak kanamu wane ni gëmuloo. Ñaari kanam yooyu, suñu Borom tabaaraka wa taala ni lim ci jublu mooy jéem a nax Yàlla, jéem a nax way gëm ñi. Mu ne waaye naxul ku dul boppam, te fekk sax yëgut ni boppam lay nax. Xol boobu nag moom it am na lu ko mën a xettali, jële ko ci loolu mu nekk mu sax sa dina bay na saalika ci mu nekk, mu génne ko ci, yóbbu ko ci ak texe. Wala Yàlla defal ko tawfiix, mu daje ku ko génne foofu, mu des fa, la qadarallah wala saman, dal di bokk ci way texe li ñi. Ñetti xol yooyu ma jëkk a tudd, muy xalbul mu'min ak xalbul kaafir ak xalbul munaafiq, Sëñ Tuubaa wane na ko ci am piréem bi muy firi alquran ci wolof ci misaal, ni mooy ñetti masque yooyu, muy masque ak lonk ak masque ak yat ak masque ak néeg. Masque ak néeg gi moom la firee xol bi nga xam ne moom Yàlla kaste na xolam te dara mënutul faa génne lu coobare suñu borom. Masque ak lonk gi mooy naafiq bi, masque ak yat gi nag mooy alxalbul mu'min. Mu amaat beneen xol bu leen ñeenteel, muy alxalbul marid, xol bi nga xam ne dafa feebar, ñu war koo faj. Moom it alquran junj na ko: fi qulubihim maradun fa zaadahum laahu maradan wa lahum azaabun aliim bimaa kaanu yaksibuun. Ni ñoom seen xol dafa feebar, ñu bàyyi ko yàccaaral di dimbale xol boobu wala bakkan boobu ci feebar bi mu feebar. Man Yàlla ma dolli leen feebar. Mu ni ñoom ëllëg bu fekkente ni dajewuñu docteur bu leen faj, wala moo tax ñu xotti yoonu tarbiya, buñ dajewut ak docteur bu leen di faj ëllëg, danaa leen mbugal mbugal mu metti, ndax ñoom dañoo gisoon dëggu Yàlla gi ba noppi weddi ko. Léegi nag ñeenti xol yooyu, mboolem ahdaawul insaan, maanaam cëri doomu aadama yi, ay xuddaamam lañ. Mboolem xolub doomu aadama bu nekk, cëri doomu aadama yépp xuddaam lañu ci xol bi. Cër yi xol bi lañuy liggéeyal, muy loxo bi, muy tànk bi, muy nopp bi, muy bët bi, yooyu yëpp kan la ñuy liggéeyal? Xol. Moom la ñu tudd ci, moom la tubaab yi tuddee les cinq sens, maanaam alxawaasul xams. Alxawaasul xams yooyu nga xam ne ñoom ñooy liggéeyal xol bi nga xam ne mooy xol bi tax ulama wu tasawuf di wax, nga xam ni moom moo yëg texe, moo yëg texee bi. Mag ñi dañ koo tënkoon ci wax ju gàtt, muy tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ. Noonu la ko mag ñi tënkee woon: tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ. Les cinq sens yooyu, muy alxawaasul xams yooyu, alxawaasul xams yi bu ci nekk dafa am mbuubitum bàkkaar muy xëcc di sànni ci xolub jaam bi ngir yóbbe ko ak texee bi. Lu tax xol mooy seen buur, xol a leen yilif di leen liggéeyloo, ni nga xam ne ab sang noonu la sañ a liggéeyloo ab jaamam, xol bi noonu la sañ a liggéeyloo juróom-ñaari cër yooyu le. Te Sëñ Tuubaa misaal bi cër bu nekk ma nga jàkkaarloog benn buntu ca bunti safara ya. Moo tax mu ne: alxalbu kal maliki fi l ahdaai mahma yamil tamil ma ahtidaai. Nee na xol dafa mel ni buur ci cër yi, fu xol jeng jëm, cër yi topp ko. Bu bët bëggee xool lu ko neex te xaraam ko, saa bu xol soxlaa lu ko neex te xaraam ko, bët la koy xool loo, bët xoolal ko ko. Saa bu xol bëggee lu ko neex te xaraam ko, tànk la koy doxloo, tànk doxali ko.
Saa bu xol bëggee lu ko neex te xaraam ko, nopp la koy dégluloo, nopp déglul ko. Naka noonu bu ko bëggee mus ba juróom-ñaari cër yi daj, cër bu ci nekk ak lam lay liggéeyloo moom xol ci li mu bëgg, moo xam nag li mu bëgg lu koy jariñ la wala lu koy lor la, waaye lu ci ne rek juróom-ñaari cër yooyu ñoom lay jël mu di ko liggéeyal, ñu nekk ay xuddaamam. Xol boobu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junñi na ko ci addis ba, mu ne awalu ma xalaqa allahu al aql fa qaala lahu taala aqbil fa aqbal zuma adbir fa adbar. Nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom li mu njëkk a bind mooy al aql, xel. Ni ba mu bindee xel ni ko yow xel kaay, nee na xel ñëw, mu ni ko demal, xel dem. Suñ borom ni ko giñ naa ci sama màgg gi ni ci yow laay sukkandiku ngir yool ku mat a yool, waaye ci yow laay sukkandiku ngir mbugal ku mat a mbugal. Nufoos boobu nga xam ni moom, wala boobu nafs boobu nga xam ni moom mooy yóbbe nit ki ci mu nuur ci bànneex ba xolam tawat, bu ñukkul mën na dem ba xol bi dee. Nafs boobu moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di junji. Boo demee ci ulama wu tasawuf wax nañu ni li tax suñu borom farataal koor mi ngi jóge ci nafs boobule. Mu ni nafs boobu ba ko Yàlla bindee ba noppi daf ni ko man anti wa man anna, mu ni ko anta anta wa anna anna. Mais suñu borom ni ko ah yow loolu ngay wax, dugal ko sawara juróom-ñaari fan, génne ko man anti wa man anna, mu ne ko anta anta wa anna anna, mu delloo ko sawara juróom-ñaari weer, génnewaat ko, mu continuer di wax la mu waxoon ba juróom-ñaari at, mu continuer di wax la mu waxoon. Suñu borom xiifal ko ñett bi fan, bi mu ko xiifalee ñett bi fan delloo si ko ci kanamam ni ko man ante man anna, mu ne ko yow yaay buur bu tedd bu màgg bi nga xam ne jaamu la dina jur njariñ, nag laa jaamu di jur lor, man nag maay sa jaam bu torox bu suufe bi nga xam ne loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Ne suñu borom ne ko yow jàngoro nga, léegi sa saafara mooy xiif. Ñu ni ci la suñu borom sukkandiku ba farataal koor. Ala kulli xaal, nafs boobu nga xam ni moom laa junj ci njëlbeen muy nafsul amaaratu bi suu, bànneexam rek, doonte bu ko defee ba noppi dem sawara it dana ko def, ndax bànneex nga xam ne 300 000 milliards doomu aadama bu deewoon ci kanamam du am sentiment lu dul ni bànneexam daf koo satisfaire ba noppi. Li feek satisfairul bànneex boobu rek du am jàmm. Kon ci bakkan boobu la ñuy tàmbalee, nga xam ni moom faw day laaj ku ko yar, laaj ku ko waar, laaj ku ko xupp, laaj ku ko yee ngir mu dellu si. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne iza arada allahu bi abdin xayran jaala lahu waxsan min qalbihi. Suñ borom saa bu nammee ci ab jaam mu nar a texe dëgg dëgg texe, faw dana def ci xolam muy ku bëgg waaraate, muy ku bëgg Yàlla, muy ku bëgg di fàttaliku di dellu ci boromam bu ko bind te moom ko. Hadis boobu Abu Mansour génne na ko, Alxuraan junj na ko bi mu ne yaa ayyuha naas qad jaakum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Waaye gis nga lil mu'minin day delluwaat ci alxalbul mu'min jëm, xol bi nga xam ne dana jóg ngir fekke ji ndaje yu mel nii yu ñuy waxtaane Yàlla ak gaay Yàlla yi. Bu ko defee jàngoro xolam day gën di faju, di saafaraw, di set, mu dem ba àgg nag ci alxalbu salim, daañu ko waxtaane. Moo tax ulama wu tas ni inda sikkiri saalihiina tansilu rahma, boo dee teewee béréb yi ñuy waxtaane Yàlla ak gaay Yàlla yi, suñ borom day sotti upp ngelawal yërmandeem, ngelawal barkeem, ngelawal ngëm, di taw taw ngëm ci xol yi ñi nga xam ne ñoo teewee béréb ba ca fa ñu koy waxtaanee. Boo dee diglu alquran noonu lay raxase sa xol, xol bi ngëmam di gën di dolliku, ni boroom xam-xam yi wuute ci ngëm ndax dina dolliku wala dana wàññiku. Bu fekkente ni nag da nga faa wàcci mbooleem al amalu alxasana yi, topp nag yeneen yi muy subuhaat yeeg sahawaat yi, yooyu moo lay yóbbu ci xol bu dand ba tilim ba àgg ci feebar.
Nufuus boobu nga xam ni mooy, wala nafs boobu nga xam ne mooy nafsul amaaratu bi suu, yaa ngi koy jéem a tarbiya wala yare ko ci di ko teg lépp lu ko naqari, di ko xañ bànneexam. Ulama wu tasawuf loolu tax ñu xotti yoonu tarbiya, parce que yoo ko tarbiya yi dañuy seet li bakkan gën a bëgg ñu tere ko ko. Bu dee bakkan dafa bëgg nelaw yu bari guddi, ñu tere ko nelaw yu guddi, di ko naafila loo ngir xol bi dund, mu mën a am li ñuy tuddee xuutul xulub. Ndax xol muy ruux wala maa tos saa bu ñu waxee xol boobu nga xam ne xol buy laaj dund la rek, ruux lañ ci jublu. Ruux dafa am lu koy dundal, mooy tudd Yàlla, jàng Alxuraan, fekke jataay yi ñuy jàngalee, fekke jataay yi xam-xam yi, fekke jataay yi waare yi, loolu mooy dundal ruux. Léegi nag mu am beneen madda bu ñu tuddee jismaaniye. Moom it jismaaniye lu koy dundal mooy bu gëmmentoo tëdd nelaw, bu sonnee noppalu, bu xiifee lekk. Loolu mooy dundal ñaari xaala yooyu nga xam ni moo séq doomu aadama. Boo ñëwee ci nafsu boobu nga xam ni mooy nafsu al amaaratu bi suu, nga def ak moom jihaadu nafs. Jihaadu nafs bi mooy nga xiirtal ko ci yooyu ma waxoon nga xam ni moo di lekkam. Su ko defee day dund di màgg di màgg ba jóge fa ñëw ci nafs boobu ñu tuddee nafsu lawaama. Nafsu lawaama moom it bu ci nit ki àggee dana am possibilité yu bari ngir xolam gën a dund, xolam gën a yegg ci dayo ngëm. Bu fekkente ni agsi na ci nafsu lawaama ba jóg, dañu di continuer ci yooyu muy dundale xolam ci xeeti nawaafil yi, xeeti jataay yi tudd Yàlla yi, mu yéeg ndànk-ndànk, xol bi di gën di dund ba mu àgg ci nafsul mutmaina. Mu continuer waññi ko wut, waññi ko wut, dana dem ba àgg ci nafsu radiya. Bu jógee ci nafsu radiya wéy ba yegg ci nafsu mardiya. Nafsu mutmaina, Alquran junj na ko bi mu ne: yaa ayyatuha nafsul mutmaina irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fa duxuli fi ibadi wa duxuli jannati. Danaa dellu si waat ci nafsu bële nga xam ne mooy nafsu lawaama. Nafsu lawaama bu ci nit tolloo, bakkan bi saa bu digalee benn cër ci cër yi mu bëgg a def al amalu suux, day taxaw diggam ak jëf ji ne ko: xanaa doo rus sa borom bi la bind te moom la? Jëf ji ngay bëgg a jëf yaa ëpp jëf ji. Xanaa doo fàttaliku bis buñ la taxañee dugal la ci bàmmeel delloo la sa borom? Su ko defee du deñ mukk di ko yedd, di ko yedd ba mu rocc ko génn ci. Bu fekkee ni dañ ko digal lu baax, bakkanam diit diital, nafsu lawaama yedd ko: ah waaye yow dangaa yaakaar ni waa ji moom lii mu la digal intérêt da ca nekk, yow lii sa intérêt rek ci nekk di moo tax mu digal la ko. Boo góorgóorloo ba def ko, ah da ngay bokk ci ñi nga xam ne ëllëg daañu texe texe bu mat. Defal effort nga def lii nga xam ne nii mooy moom la la sa borom tabaaraka wa taala sant, ndax moom daf laa rappelé rek li nga xam ne moom la borom bi tabaaraka wa taala doon wax. Su ko defee nga def tuuti effort dal di jëf loola, lu mu tuuti tuuti jëf ja suñu borom daf koy multiplier, ndax jihaadu nafs bi nga def ba def ko te bakkan dafa bañoon. Su ko defee xeex boobu ngay xeex ak moom di def jihaadu nafs, ci la lay tungoome ne ba nga yéeg weesu ko mën a dem ci nafsu mutmainna bi ma tuddoon. Boo gisee sallallahu alayhi wa sallam ne ahda xaddwika nafsalati bayna janbayka, nee na noon bi la gën a noonu te gën laa mën a lor, ñu ne mu ni mooy noon bi nekk sa diggante ñaari Sàll, mooy sa ñaari wet. Mooy lan? Mooy alxalbu, xol. Mooy kan? Mooy nafs bi nga xam ne moo lay digal safaanu topp, di la tere ak topp, di la digal ak mooy foo toll. Waxtu woo xamee nag nafsul amaatu bi suu bi yaa ngi koy yar, Bu ngeen delloo tuuti ci alquran, ci histoire Seydina Yusuf alayhi salaatu wasalaam ak Imratul Asis, borom bi misaal na ko fa bi suñ borom di wax naan: wa ubarri'u nafsi inna nafsa la amaaratu bi suu ila ma rahima rabbi inna rabbi xafurun rahim. Boobu mi ngi junji bakkan li Salixa bëggoon ci Yusufa alayhi salaam, te Yusufa def jihaadu nafs ba lànk li Salixa bëggoon. Suñ borom xam ne ni bakkan moom noonu rek moo di meloom, lu dul rek ku Yàlla nar a xett li ëllëg. Su ko defee jëf yi naccoo bi kii mooy dem ba tilimal ko ba mu damm. Kallaa bal raana alaa quluubihim maa kaanu yaksibuun jooju alxuraan di wax. Nafsu lawaama bu suñu borom di wax naan laa uqsimu bi nafsi lawaama. Ulamaa wu tasawuf dañu ne nafsu lawaama boobu mooy bi nga xam ne ëllëg day def li ñuy tuddee réflexion, di bàyyi xel bu war a dajeeg boromam. Wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al mahwa. Ñu ne bakkan boobu loolu lay gendiku, ba tax na jamono bu nekk day jéem a dundal xolam moom ci fexe lu muy def ba bu ëllëgee bu teewee ci kanamu Yàlla mën a am réponse yu jub ci kanamu borom bi, bu koy rendre compte li nga xam ni moom la doon def. Bakkan boobu nag mënoo ca àgg lu dul ni dangaa def effort. Borom nee na faddalallahu almujahidina bi amwalihim wa anfusihim alal qaidina darajatan. Man Yàlla ñii def effort di xeex ak seen bakkan ba not ko, di xeex ak seen bakkan ba muum ko, nga xam ni lu seen alal bari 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 duñ doon Abdul maal, waaye Abdullahi la ñuy doon ci kanamu seen alal. Naka noonu danañoo xeex ak seen bakkan ba not ko ba nga xam ne bakkan bi lu mu bëgg bëgg bànneex ci diggante li ñuy tuddee subuhaat yi, sahawaat yi ak muharramaat yi, moom du fa nekk Abdul xawa, waaye Abdullahi lay doon. Suñu borom ni ñooñu man Yàlla maa leen jël teg ci kaw ñi nga xam ni ñoom dañoo nekk Abdul maal ci kanamu seen alal, nga xam ne seen alal leen moom, wala dañoo nekk Abdul xawaa ci kanamu seen bakkan ndax seen bakkan leen moom. Suñu borom ni ñee laa jël teg ci kaw ñii. Lu ko waral mooy effort yooyu ñuy def ba àgg ci. Ngan du ñëw ci nafsul bi ñuy tuddee nafsul mulhima. Nafsul mulhima boo weesoo nafs bu njëkk bi mu wax muy nafsu amaaratu bi suu, jóge ci ñëw ci nafsu lawaama, boo ñëwee nag yaa ngi agsi ci nafsul mulhima. Nafsul mulhima bu ci nit ki tolloo mën na tëdd génn guddi, Yàlla xamal ko ci xeeti xikkam loo xam ni bu demoon ca daara am fa 20 at du ko xam. Nafsul mulhima ñoom Cheikh Ahmadu ñii ak ñun ni mel ñun nga xam ne ca àll ba lañ yaroo di ay baykat xam nañu ko. Bu nawetee nga dem ci digg àll nga gis asamaan si xiin di riddi, ngelaw li ak taw bi, ngay daw di seelu taxaw ci taatu garab. Boo taxawee ci garab gi ba yàgg nga séen jaan wàcc ci garab gi daw dem, wala nga séen si ndax wàcc ci garab gi daw dem. Yow bu fekkee ne am nga nafs boobu ñuy tuddee nafsul mulhima, baye boo nga daal di daw sori garab ga te xam ne balaa mat 10 minutes dënnu dana daanu ci garab boobu leen. Lu ko xamal si ndax bi ba mu wàcc daw dem fee, lu ko xamal jaan ji ba mu wàcc daw dem ci geneen garab, mooy nafsul mulhima boobu. Nafsul mulhima boobu nag boo ci tolloo mën ngaa tëdd génn guddi, suñu borom xamal la ci xeeti xikam yoo xam ne boo demoon ca daara ja am fa 20 at lu tax nga xam ko. Moom la suñu borom di junj ci alquran ci diggante Seydina Muusa alayhi salaam ak Seydina Xadir alayhima salaam. Fa wajada abdan min ibadina ataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Bakkan boobu la suñu borom di junj foofu muy nafsul mulhima ci diggante Muusa alayhi salaam ak Seydina Xadir. Xam ngeen ni Muusa alayhi salaam yonant moom bu xasee juddu amul benn kiiraay bu dox diggam ak boromam tabaaraka wa taala. Léegi lu tax suñu borom tabaaraka wa taala di ko yebal ci beneen jaam boo xam ne nee nañ du yonant, mu war koo jàngal xikma boobu nga xam ni moo nekk ci nafsul mulhima? Mooy suñu borom li kulli shay'in lahu sababun, dafa am Lu tax ñii ñëw gannaaw Muusa, ñooñu la bëgg ñu tànk ci xam-xam boobu nga xam ne yabal na Muusa en tant que koo xam ne yonent la, nga xam ne amul benn kiiraay bu dox diggam ak borom tabaraka wa taala. Waaye yëmu ca Muusa alayhi salaam, xam-xam bi mu am muy xam-xamu sharia moo gën fuuf ci xam-xam bi Seydina Xadir am. Ndax xam-xam bi Muusa amee mooy indi équilibre ci addina bi, ba tax kenn du rey kenn ci tooñ, kenn du lor kenn ci tooñ, muy xam-xamu sharia. Léegi nag suñu borom di ko jàngaloo ci beneen xam-xam ci Seydina Xadir, muy xam-xamu xikma boobu nga xam ne suñu borom nee na wa man yu'tal xikma faqad utiya xayran kasiran, koo xam ne man jox naa ko xam-xamu xikam, jox naa ko xam-xam bu dul jeex, xam-xam bu rëy rëy, yi mu rëy rëy. Nafsul mulhima, su yooxu tarbiya yi bu ñuy tarbiya seenu taalibe ba mu yegg ci dootuñu weranteeg moom ci dara. Saa buñ ko laajee xalaat rek lu mu leen wax loolu la ñuy jëfee. Lu ko waral mooy ndax bakkan bi xës na defar ba noppi. Nafsul mulhima jamono bu nekk day taatan yërmande Yàlla. Moom la sallallahu alayhi wa sallam di junj ci hadiis ba ne inna li rabbikum fi ayaami dahrikum nafaqatun ala fata'arradu laha. Mu ne am na ci seen waxtu yi, am na ci seen jamono yi, jamono yoo xam ne suñu borom du dañ mukk di xëpp ngelawal yërmandeem, ngelawal xekkamam, ngelawal barkeem. Mu ne gaaw leen ngeen taatan te duy. Ana ngelaw loolu, taw yërmande boobu, taw barke boobu, ban xol moo ko mën a taatan ba dunde ca? Mooy xol bi nga xam ne borom toll na ci nafsul mulhima. Waxtu woo xam ne ni yaa ngi góorgóorlu ba àgg foofu nag, da nga dem ba weesu ko àgg ci nafsul mutmaina, jóge ci dem ci nafsu raadiya. Alquran dafa boole ñaari bakkan yooyu, muy nafsu raadiya ak nafsul mardiya, muy radiallahu anhum wa radu anhu salik liman xasiya rabba. Ñaari bakkan yooyu yëpp la boole doo rek terminé ko, mooy bakkan bi nga xam ne nit ki def na effort ba Yàlla ni ko waaw góor, ak bakkan bi nga xam ne nit ki def na effort ba lu Yàlla dogal mu neex ko, lu Yàlla dogal mu ne ko waaw góor. Ñaari bakkan yooyu bu ci nit ki tolloo nag, léegi xolam defaru na dëgg dëgg defaru. Léegi lu ko dese nekk alwaarisu kaamil, te mooy nafsul kaamil bi. Nafsul kaamil bi moom it laaj na effort ngir yegg ca, doonte nag ñu néew ñoo ca mën a egg, te alquran di ko junj ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, wa innaka la ala xuluqin azim. Ku mënul awliya yi nga xam ni ñoom waarisul kaamil lañ, ni ki Sëñ Tuubaa, ñooñu ñoo egg ci nafs boobu, ñooñu ñoo egg ci xol boobu nga xam ni xol lay doon boo xam ne bu ci nit ki xësee yegg léppam ak topp Yàlla. Moo tax mu ne xawaa man taxaa lil xaqi wal xaqu diinuna, nga xam ni moom bu doon nelaw sax xolam a ngi jaamu suñu borom, daañu ko wax insha allah. Ñooñu ñoo àgg ci alxuluq alxasana, du lu ñuy judduwaale lu dul yonant. Keneen ku dul yonant da ngay def effort pour yegg ci. Ulama u tasawuf dañoo posé question ni waaw, alxuluqu tuurus am laa tuurus, ndax jikko dañ koy donn directement ci waajur wala deesu ko donn? Ñi Yàlla may xam-xamu baatin ni déedéet, alxuluqu laa tuurus, jikko ji ñuy wax nga xam ni mooy makaarimal axlaaq, kenn du ko doon ci ndey ak baay. Sama baay daa tabe, faw ma tabe, kalla wallaahi. Sama baay daa baax, faw ma baax, mu ni kalla wallaahi. Faw nga def effort, def jihaadu nafs ba yegg ci rek, ndax moom ku dul yonent alayhi salaam da ngay aajowoo def jihaadu nafs boobule. Ba tax ku ci mel ni Seydina Cheikh Abou Yazid Bustami, bu ngeen yëree Lataa'iful Minan wax na ni xuus naa géej goo xam ni yonante ba ñu ñëwee ca tàkk nga la ñu taxaw. Mu jublu ci lan? Jihaadu nafs boobu mu doon def, xeex bi mu doon xeex ak bakkanam, jihaadu nafs moom mu tuddee géej gi. Yonante moom soxlawul jihaadu nafs, ndax moom léppam daf ko judduwaale, moom la doon junj foofu. Waxtu woo xamee ni nag def nga effort boobu, bakkan bi day daal di àgg ci li ñu tudde alxalbu salim. Imaamu Xasaali nee na ci Ihya Ulumuddin radiallahu taala anhu, nee na bakkan boobu nga xam ne nag àgg na ci nafsul kaamil, foo ko fekk muy alxalbu salim, Nee na foo ko fekk xol lay doon boo xam ni day dund Yàlla, di bëgg Yàlla. Nee na foo ko fekk day moytandiku mboolem subuhaat yi ak shahawaat yi ak muharramaat yi. Waaye nee na foo ko fekk day sax ci al istiqaama. Nee na foo ko fekk moom bakkan boobu day teg tànkam ci al kitaabu sunna, muy borom xol boobu leen saay bu xol ki nga xam ne moom am na alxalbu salim. Ñu ne ko waaw, luy saw lay? Mu ne suñu borom nee na ci alquran: yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata llaha bi qalbin salim. Alxalbu salim moom rek la Yàlla soxla ci jaam bi. Xalbu salim lu koy maye? Xóotul xulub. Xóotul xulub lu koy maye? Effort. Xol bu dund dara du ko maye, xol buy dund Yàlla dara du ko maye lu dul effort rek. Ni nga xam ne loo bëgg mu jaral la jóg ak lu mu la mën a coûter, naka noonu li ci des noonu la mel. Xasaal yi nee na radiallahu taala anhu, nit ki bu tolloo ci alxalbu salim, nee na kooku day àgg ci daraja yi alwaarisul kaamil, mooy ki doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg dëgg doon. Xalbu salim nag lu jafe jafe la, lu jafe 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 la, ndax xalbu salim borom du jëw, du wax lu amul, du fekke fi mu koy defee, du ko déglu. Sëñ Tuubaa mas nay dox ba àgg ci béréb bu ñuy jëwee, suñu borom ne ko ah, néeg boobu nga jëm ñi fi nekk dañuy jëw te yow waroo déglu jëw. Sëñ Tuubaa wàññi ko ba ca suba sa mu woo leen ñu ñëw, wàcce leen fa Alxuraan, gas lu suuf sa woon ca kaw suul ko ni ba leen jëw, kenn jëwati. Nekk na ci Masaalikul Jinaan ci Sufyaanu Sawri, jëw na ci xolam rek, Yàlla xañ ko naafila guddi 6 weer. Te lu mu def mooy romb benn waaye buy julli di jooy, mu ni xaasa ay kii day ngistal rek. Yàlla xañ ko naafila guddi 6 weer. Ci loolu moo nga xam ne moom wax ko ci làmmiñam de, ndax jëw ñaar la: jëw ci làmmiñ ak jëw ci xol. Moom ci xol rek la jëw, suñu borom xañ ko ci naafila 6 weer. Ku ñu wax Cheikh Abou Bakr al Baaxilaani, ku bari woon mbooloo la, da daan def bu waxtu julli jotee bu kàbbaree, suñu borom defal ko mu kaasafa, mu jàkkaarloog kaaba gi directement, xam fi kaaba gi nekk, mu jàkkaarloog moom direct. Te xam ngeen ni saa boo nee jàkk ci kaaba gi direct, loo ñaan Yàlla nangu ko tabaaraka wa taala. Léegi nag benn bis mu ànd ak ay taalibeem di gëtt ji, bi mu rombee ci benn teen fekk fa benn waay boo xam ni melo bi ko Yàlla bind dafa xaw a mel ni lu xorom. Waaye nag moom li muy liggéey moom waajooju ci taatu teen bi mooy ku ñëw rek mu wëggal la fi sabilillahi nga dem. Bi mu ñëwee ànd ak taalibeem, waa ji daal di leen di rootal, wëggal leen seenu jur. Cheikh Abou Bakr al Baaxilaani bi mu ko xoolee gis ni waa ji xoromoo, mu ree ci xolam. Bi mu ree ci xolam ñu wëgg dem. Bi tisbaar jotee mu kàbbar bëgg a julli, gisul dara. Mu dellu kàbbaraat, mu kaasifa bi ko suñu borom daan defal muy jàkkaarloog baytilaay xaram, gisul dara. Mu def ko ñett bi yoon. Waaye nag ku am honnêteté la, bi nga xam ne dara dikkul, dafa tas kaala gi woon ci bopp bi, takk ko ci ndigg li, yeewi taalibe yi ko toppoon yépp ni dem leen wuti beneen sëriñ, la ma suñu borom joxoon nangu na ko. Muy wëndeelu di raasaatu ba yegg ci benn waliyu. Waliyu bi ni ko bis sàngam romb nga teen sàngam, fekk fa benn waay muy root, di rootal jaay Yàlla yi, di ko def ngir jëm Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw, mu ne ko boobee nga fa jaaree da nga koo ree reeyi xol, te xanaa xamuñu kookee jamono boobu mooy xut bu samaani jamono. Demal ba ca moom nga tarbiyu ko wala dootoo baax. Mu dellu si waat ba ci teen bi fekkaat fa jëmm jooju, sàkku ci moom ni ko dama laa bëgg a tërbiyu ànd ak yow ci lii ngay def ba keroog nga ma yeewi. Nga xam ni téyewaat na ko fa 2 at ak genn wàll soo koo delloo la mu amee woon. Kon nag mucc ci jëw da ngay def effort, mooy fexe ba bépp béréb boo nekk te moom ko, buñ fa dee jëw nga tere ko ñu koy def. Boo ko moomut te am sañ-sañu jóg dem, nga jóg dem. Doo jëw ci sa xol, doo jëw moo xam xalaat la rek, xalaat boo teg rek ci ku mën a doon. Am na foo xam ne boo bëggee alxalbu salim boo fa yeggee déedéet, kon lu baax suñu borom du ko nangu mukk. Imaamu Xasaali noonu la ko misaale radiallahu taala anhu. Misaal na ba tey alxalbu mayyit, mooy xol bi nga xam ne dafa dee. Mu ne xol bu dee moom laa yaxrifu rabbahu, du xam borom mukk mukk mukk.
Ñu ni ko lu tax? Mu ni topp gi muy topp bànneex yi. Nee na même bu xamoon ni bu defee bànneex bu noppi Yàlla yóbbu ko sawara dana ko def. Mu delluwaat ci nafsul amaaratu bi suu bi ma doon wax. Mu ni bu ko defee nag seytaane da koy xëcc di ko yootal ba mu tàbbi ci paxam seytaane, ne bu ko defee suñu borom daal di kas ca xolam. Ba tey mu daal di dellu ci Alxuraan layal ko moom imaamu Xasaali ci xataballahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim xisaawatun wa lahum asaabun asiim jooju le, mu delluwaat layal ko ca moom imaamu Xasaali radiyallahu taala. Mu ne moom imaamu Xasaali ba tey alxalbul marid buñ ci delloo, mu ne xalbul marid xol lay doon boo xam ne moom dundul deewul, laa yamutu fiihaa wala yaxya, dundul deewul, mi ngi ci diggante dund ak dee. Mu ne waaye nag am na effort yoo xam ne bu ko defaree jàngoroom day wér, su ko defee xol bi dundaat, li ci deewoon, li ci feebaroon lépp dal di wér. Mu ni bokk na ca nag effort yi muy def ngir saafara xol bi, ba ca jëkk mooy mu moytandiku bànneex yi. Bu ñaareel bi mooy jëfam jëpp mu koy fexee sellal ngir jëmmi Yàlla, nga xam ne lu muy jëf Yàllaa tax, al ixlaas. Beneen bi nee na fu mu toll it muy ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu may ko mu mën a def li ñuy tuddee tawakkul. Al ixlaas lu jëf rafet rafet, dañ ni mboolem jëf yi, jëf ji ca gën mooy jëf ji tege ci alal kitaab wa sunna. Jëf ji tege ci alal kitaab wa sunna ja ca gën mooy ji nga jëf ngir Yàlla. Ji nga jëf ngir Yàlla ja ca gën mooy ji nga sellal ngir jëmmi borom. Si Ahmadu Kabir Mbay nee na woon: wa kun harisan alal ixlaasi fi amalin waxsal muraina xawfa niiraani. Mu ni maa ngi lay dénk na nga def effort ba lépp looy def na jëmmi Yàlla ji tax tabaaraka wa taala, nga xir lool ci sellal sa jëf, ndax Yàlla musal la ci sawara wax niiraan, la qadrallah wala sama. Imaamu Xasaali nag ni bu fekkee ni dangaa bëgg sa xol boobu feebar wér, na nga tàmbalee ci di dundal sa ngëm, sa imaan, nga di ko dolli ci xeeti nawaafil yi, nga di ko dolli ci xeeti joxe ngir Yàlla, almaalu muy alal ji ma waxoon, nga di ko dolli ci xeeti fekke jataayu sikri yi. Mu ni nga boole ci nag ixlaas, waaye boole ci lu ñu tuddee tawakkul. Nee na soo ko defee da nga dem ba mujj nga génn ci naccoo di koy muy subuhaat yeeg shahawaat yeeg muharramaat yi. Ñu ne ko waaw, lan mooy saw lay? Mu ni suñu borom nee na: man amila saalihan fa li nafsihi wa man ashaaha fa alayha wa ma rabbuka bi zalaamin lil abidi. Ni deret jëfi doomu aadama bu nekk deret bopp la muy maggum borom. Bu fekkee ni li mu wax yaa ngi koy def ci aw yiw, ci baax, lépp day dellusiwaat ci xol bi di ko dundal. Bu fekkee ni ba tey safaan ba la kasaalik. Mu ne ndax cër mënta baax te xol baaxul. Loolu la Imaamu Xasaali wax, nee na cër mënta baax te xol baaxul. Mu ne islaahul xalb rek ci nga mën a amee islaahul jawaarih. Dellu leen ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam bi ne: ala inna fil jasadi mudxa isaa salahat salahal jasadu kullu wa isaa fasadat fasadal jasadu kullu alaa wahiyal qalb. Kon Imaamu Xasaali bu ne al islaahul qalb, boo bëggee al islaahul jawaarih, faw al islaahul xalb daf koy jiitu, mooy defar xol, al xalbu salim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni jaam boo gis muy dem am na lumb bu ne ci moom, te mooy xol bii nga xam ni moo yëg texe, moo yëg texe, nga xam ne moo ëmb ruux. Mu ne lumb woowu bu baaxee ci doomu aadama yëpp baax, waaye bu yàqoo nag cër yëpp yàqu. Isaa salahat salahal jasadu kullu, waaye nag isaa fasadat fasadal jasadu kullu, alaa wahiyal qalb. Al xalb boobu lay wax, waaye jublu ci xol bii ñu xam, nga xam ni mooy partagé dereti doomu aadama yi ci cellules yi, benn bu nekk mu di ko jox lam soxla. Xol boobu taxul ulama u tasawuf di wax. Sayyidina Alxasan al Basri nee na: daawi xalbaka fa inna ajatallahi ila al ibaadi salaa xulubuhum. Xam ngeen ko, suufi bu mag boobu Alxasan al Basri nee na: maa ngi lay dénk saafaraal sa ragg-raggi xol. Mu ne Yàlla lim soxla ci jaamam yi du lenn lu dul Ñu defar seen xol yi rek, ñu am alxalbu salim rek. Nee na loolu dong la Yàlla soxla ci jaam yi. Te junj naa ko léegi, yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa bi qalbin salim, jam waxoon Seydina Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Moom nag al Hasanul Basri ni Yàlla lim soxla ci jaamam yi mooy ñu fexe ba am alxalbu salim. Sëñ Tuubaa nee na ci Masaalikul Jinaan, suñu Borom tabaaraka wa taala xol rek lay xool. Doomu aadama yi nag moom saahiru doomu aadama bi la ñuy xool, waaye suñu Borom moom xol moo ko itteel. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn hadiis mu ne: inna Allaha taala laa yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Suñu Borom amul soxla ci seen bind bu rafet bii, amu ci aajo. Suñu Borom amul soxla ci seen melo, seen suura bu rafet, amu ci aajo. Suñu Borom amul soxla ci lenn lu dul seeni xol li ngeen ciy taatan, seeni xol li ngeen ciy jëmmal, seeni xol li ngeen ciy dugal ak seeni jëf. Loolu rek la Yàlla am soxla. Bu dee jëf ju baax day ñëw di dooleel ngëm, di dooleel dundu xol, di yëkkati ngëmam muy gën di dolliku, ndax ngëm mi ngi dollikoo ci jëf ju baax, waaye ngëm mi ngi wàññikoo ci bañ a jëf jëf ju baax. Laa qaddara wala sama. Am na sëriñ bu ñu wax Ibnu Rajab. Ibnu Rajab rahimahullah nee na jële naa ci baxdu salaf ñu ni afdalul ahmal zalabatu sudur wa zaqawatu nafs wa nasihatu lil umma, mu ni wa bi asil xisaalu balaxa man balaxa laa bi kasrati ijtihaadi fi sawmi wa salaati. Ibnu Rajab nee na jële naa ci lenn ca mag ña ñu ni suñ Borom tabaaraka wa taala mboolem jëf yi, jëf ji ko ci gënal mooy jëf juy defar xol, jëf juy dundal xol. Mboolem jëf yi, jëf ji ko ci gënal mooy jëf juy tax nga am xalbu salim. Mu ne suñ Borom mboolem jëf yi, jëf ji ko ci gënal mooy bakkan bu tabe ci topp Yàlla, bakkan bu tabe ci bëgg Yàlla, bakkan bu tabe ci nangu ngëm, bakkan bu tabe ci nangoo topp. Mu ne suñu Borom nee na mboolem jëf yi, jëf ji ko ci gënal mooy fexe bay laabiire xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp lu leen di jariñ, ci lépp lu leen di tax a texe. Mu ne nag jikko yi kum ne ci yow àgg nga ca dayam yegg ba, jikko yi kum ne ci yow yegg nga ca dayam yegg ba. Loolu la Seydina ku ñuy wax Ibnu Rajab wax radiyallahu taala anhu. Waaw, ñooñu nga xam ne moom lay junj muy ñii laabiire xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Omar daf ko junjoon. Xam ngeen ni Omar ci ñi Yàlla may xikam la bokk, dañu woon iqtarabu min afwaahil muttiina fa innaha tajli anwaaru saadiqa. Seydina Omar nee na maa ngi lay dénk yow mi bëgg a am alxalbu salim, jëlal sa nopp nga dëpp ko gémmiñu aji ragal Yàlla. Nee na soo ko defee dana la feeñalal ci secret, feeñalal la ci baatin, feeñalal la ci barke loo xam ni sa xol dana yegg ci day ngëm ba nga am li ñu tuddee alxalbu salim. Moo tax alayhi salaatu wasalaam ni inna nuura iza daxala al qalb insaraa lahu sadr wal fatax. Muy nitu Yàlla boobu, aji ragal Yàlla jooju, kaddu gi muy génnee di la digal al maxruuf, ngay topp maxruufaat yi mu lay wax. Bis boo xamante ni tombe naa leeru Yàlla ne carax ci sa xol, ne suñu Borom daf lay defal alfathul mubiin, nga daal di am alfathu. Ci fekk nag al amru bil ma'ruf bi nga xam ni moom la lay defal, defal nangam, bàyyil nangam, waxtu sangam defal nangam, waxtu sangam moytu nangam, ngay topp yooyu. Mu ni iqtaraba min afwaahil muttiina fa innahaa tajli anwaaru saadiqa. Sallallahu alayhi wa sallam ne xol boobu nag saa bu ci ngëm googu ne carax rek nga daal di am alfatu. Su yoo ko tarbiya yoon yi daanañ ko faral di def, di ko sàkkul seeni taalibe ci jamono bu leen xaal dikkalee, jamono bu leen xaal dikkalee. Du doon toujours nag, léeg-léeg xaal yi daf leen di fekk ci ñuy séddale kafe, léeg-léeg mu fekk leen ci xaal bi fekk leen ci ñuy digle dara, wala xaal bi fekk leen ci ñuy tere dara. Lu ci nekk bu boobaa Boo amee tawfiqul xaali bañ ko waxee rek nga daal ni bërët def ko rek, day am taxsiir ci yow, faaw dana jeexital ci yow ak nu mën a demee nag dana jeexital ci yow. Mu ne inna nuura iza daxala al qalbu insara lahu sadra wal fataha. Xol boobu yonant bi di junj foofu, nee naa yonant alayhi salaam soxlawu ko moom, ndax moom daf koy judduwaale. Alxalbu salim boo dee yër Alxuraan bari na ci, waaye dama ci indi rek ñaari dalil ba ñett. Sallallahu alayhi wa sallam suñu borom da ko wax ci Alxuraan ni ko maa saaxal basaru wa maa taxaa, dellu waxaat ni ko maa kasabal fuwaadu maa raa, dellu waxaat ko ni ko alam nashrah laka sadrak. Jëlal ñetti dalil yooyu nga dellu ci saraay, nga yër nga xool. Maa saaxal basaru, xam nga ban xol lay suñu borom di wax? Alxalbu salim boobu. Xol boobu képp mooy xol bi nga xam ni du mooy Yàlla lu toll ni dee deewu we, nga xam ni mooy Yàlla dem safara moo ko gënal, mooy Yàlla dem safara moo ko gënal. Cheikh Abdou Wahab Shahraani nee na mooy Yàlla te dem àjjana, jaamu Yàlla te dem safara moo ko gënal. Gis nga Seydina Yusuf alayhi salaam bi ko Salixa wooyee, mu ne ko dem kaso moo ma gënal li may woo. Ndaw ñu bari seen xol dafa gumba tëx lu ko waral mooy muharramaat yi nga xam ni dañ ko publier ci jamono mu dem ba mel ni léegi dafa dagan. Boo demee ci internet bi, nga dem ci Facebook bi, yu xaram rek. Moo ne alquran wutaloon nañu solution. Suñu borom daa waxoon ni bu ngeen dee dox ba seen bët ni yemm ci lu xaraam, mu naa mu ni marroo kiraaman. Boo ubbee Facebook di vérifier, ndax Facebook positif ak négatif dafa daje, yow positif moo la tax a jóg, ngay dem ba yem ci négatif, marroo kiraaman. Bu fekkee bëgg nga sa xol defaru, ndax bul fàtte ni image boobu nga di ko xool moo bu fekkonte ni jëmm ji la ñoo bokk àtte. Bul wax image la rek tax nga continuer di xool, loolu day rey sa xol, day dem ba mujj lu baax dootu la sax ndox mu neex. Te li ma la wax nañ ko vérifier. Gis nga bu fekkoon ne nit ki koo xam ne koy takkoo jumaa di julli juróom suba ak ngoon, nga wàññi ko di seetaan meccoo di ko yooyu, da ngay dem ba jumaa sax dootoo ko tal, dootoo fa dem. Su ko defee foofu la xol bu dee di tàmbalee. Suñu borom nag ne xol boobu nga xam ne mooy xol bi àgg ci dayo boobu, mooy xol bi nga xam ne moom maa saaxal basaru wa maa taxaa, du jéggi dayo mukk, du jéggi dayo mukk. Xol boobu du nelaw, xol boobu du nelaw mukk. Xol bi àgg ci maqaama mii alquran di wax, boobu xol du nelaw. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam mas nañ koo laaj, waaw ndax di nga nelaw? Mu ni inna ayna tanaamaani wala yanaamu xalbi, sama ñaari bët danañu nelaw, waaye man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama xol du nelaw. Moom la Sëñ Tuubaa di junj ca xasidaam ga naan wa aynuhu kaanat tanaam wa qalbuhu lam yanami, xolam du nelaw mukk. Sëñ Tuubaa mi nga xam ne àgg na ci waarisul kaamil, àgg na foofu ni ma ko junjee woon, nee na nawmi ibadatu rabbi la sharika lah qalbi yudabbiru ayatul sulus xikama. Man Sëñ Tuubaa bu ma tëddee di nelaw sama xol mi ngi settantal aaya suñu borom yi. Muhyiddin Ibnu Arabi nee na danaa am semaine sama xol du nelaw, semaine dana am semaine boo xam ne sama xol du nelaw. Xol boobu moom la Yàlla cof ci li ñuy tuddee al ixlaas, sànni ci xolu borom. Sallallahu alayhi wa sallam dane inna al ixlaasa sirrun min asrarillah yastawdihu xalbu man ahada min ibadihi. Nee na sellal secret suñu borom la bu mu téye ci loxol boppam, dana ko sànni ci xolub jaam bu ko soob. Waaye benn jaam mooy jaam bay def effort ngir bëgg am alxalbu salim. Su boobaa soo defee jihaadu nafsi rek mën ngaa dem ba suñu borom sànni la secret boobu leen.
Waaye faaw nga def effort de. Qad aflaha man sakkaaha, waaye wa qad xaaba man dasaaha. Faaw nga def effort de. Jihaadu nafs nit mënu koo ñàkk bañ a def jamono bu nekk, muy yeesal ngëmam, di yeesal luy dundal xolam ci tudd Yàlla ak zikr ak teewe jotaay Yàlla yi. Sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: jaddidoo imaanukum. Xiila yaa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa kayfa nujaddidu imaanuna? Fa xaala alayhi salaatu wa salaam: min xawli laa ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam daa toog ak saxaaba yi ba yàgg, ak saxaaba yi fi seen ngëm toll, mu ne jaddidoo imaanukum, dee leen yeesal seen ngëm. Ñu ne ko: waa yow Yàlla yónni, nan la ñuy yeesal suñu ngëm? Mu ne bi xawli laa ilaha illallah Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Na ngeen di bari bu ngeen di tudd Yàlla rek. Moo xam jàng alquran la, day dundal xol. Moo xam jàng xasiida la, day dundal xol. Moo xam yor sa kurus di tudd Yàlla, dana dundal xol. Moo xam di teewee jotaay yi ñuy waxtaane Yàlla ak yonentam alayhi salaatu wasalaam, dana dundal xol. Xol bu dund nag, boo ko bëggee xam ci nit, boo bëggee xam ndax nit ki xolam a ngi dund, na nga ko natt ci sunna. Gis nga koo gis mu jël tànkam teg ci alal kitaab wa sunna, xolam a ngi dund ci Yàlla. Koo gis mu jël tànkam teg ko ci alal kitaab wa sunna, na la wóor ne am na al imaanu billahi xaqan. Sëñ Tuubaa wax na ko: xamdan li rabbi xayra murabbi xadarma xalbi bil iqtidaa. Man li defar sama xol, man Sëñ Tuubaa, mooy roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ci la sama xol defaroo, man si Ahmadu Bamba radiyallahu taala. Kon nag borom xol buy dund, yaa ngi ko mën a xamee ci mu teg tànkam ci alal kitaab wa sunna. Ndax jàng rek te àndut ak teewlu, lu muy jural borom coono bu njariñ la néew, coono bu njariñ la néew. Moo di looy def te tegoo ko ci sunna, looy def lu nekk te tegoo ko ci sunna, lu jëf jar rafet rafet, xam nga nu mel fasu naaru góor bu rëcc borom di daw ci àll bu neen, weer bu dee bañ fay borom. Fasu naaru góor bu rëcc di daw ci àll bu neen mooy jëf bi nit jëf ak lu mu rafet rafet te teguwul ci sunna rek, noonu la mel. Kon da ngay fexe ba sa xol nga wooral ko ci xeet yu naccoo di ko yi, ni ko Sëñ Tuubaa waxee, wooral sa bakkan ci lépp lu xaraam. Wa kullu man saama an rasaayil fa innahu yuftiru bil fadaayil. Ku góorgóorlu ba woorloo sa bakkan ci yu naccoo di ko yi, góorgóorlu ba not sa bakkan, woorloo ko ci Yàlla tere, not sa bakkan, defar sa xol ci muy moytandiku lépp loo xam ne zunub la, muy bàkkaar, nee na ëllëg Yàlla dana la dogale ndogu loo xam ni mooy ndogi ngëneel yi. Mu ne inna rasaayila min azunub mawrisatun zaqawatul qulub la xadar la wala sama. Mu ne bàkkaar day donale ci xolu borom wowu xol. Bàkkaar day donale ci xolu borom wowu xol. Mu ne te wowu xol nag fa mu yóbbu borom, ku ne xam na ko, mooy texee bi. Lu ko waral mooy bakkan bu bañ topp. Inna nafsana majmuula ala ibad, mu ne inna daf ne inna nafsana majmuula ala ay taati maqbula. Nee na bakkan dañ koo mooñaale ak bañ topp, bañ dëgg, bañ sunna. Inna nafsana majmuula ala ibadi taa maqbula. Bakkan ci boppam lañ mooñaale ci bañ dëgg. Fu ñuy waxtaanee Yàlla, bakkan boobu du fa nangoo jege, du ko déglu. Bu ñuy wax lu jëm ci Yàlla ak yonentam, mu takki bagaasam dem. Bakkan boobu fan lay mujj? Day daal di mujj tawat. Bu tawatee mën na dem ba dee. Am na tawat yoo xam ne bu ko xasee dal dootu wér, moom xol boobu. Am na tawat yoo xam ne bu xasee dal xol bi dootu wéree te kenn mënu koo saafara. Nañ ci Yàlla musal. Sëñ Tuubaa junj na ko bi mu ne imaayatul qalb daa'un laa dawaa lahu ila duxuli lasa maxwa lasi salama ca mimiya. Mu ne moom Sëñ Tuubaa, xol bu feebar ba àgg ci tilim ba kadadaan, man xamuma lu ko mën a saafara. Ba yàgg mu ne ah kay, xam naa saafara sax. Ñu ne ko moom Mbàkke, lan moo koy saafara? Mu ne xanaa dugg sawara ñu wax la saa yawmal xiyaam la qadar la wala sama. Imaayatul qalb daa'un laa dawaa lahu ila duxuli lasa maxwa lasi salama.
Bakkan boobu lu ci yóbbu nit mooy bañ topp. Bakkan boobu lu ci yóbbu nit bañ dëgg. Bakkan boobu lu ci yóbbu nit ñàkk tawxiid. Ndax bokk na ci li dundal xol am tawxiid, tawxiid bu dëgër. Sëñ Tuubaa wax na ci Mawaahibul Quddus, nee na xam-xam bu waaye mën a ñàkk yow mal xiyaam mën na laa bañ a lor ba mu des xam-xamu tawxiid. Nee na xam-xamu tawxiid moom boo ko amoon te amoo benn bu yow mal xiyaam yi, ku texe nga texe, ku texewul nga texe. Mi ngi ci Mawaahibul Quddus. Mu dellu wax ci Masaalik ni wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxiidu rabbina ala ittifaaqi. Kon tawxiid day dundal xol, mooy nga teg Yàlla fa nga ko war a teg, bul ca yam. Ñi nga xam ne suñu borom moo leen yabal ci kaw noonu bii ngir ñu xett li jaamam ñi, nga nangul leen. Ndax daa bokk ci tawxiid, du caaginu ni rek nga ni suñu borom rabbi si ala képp dong, déedéet. Bu doon looloo kon du yónni yonant. Da ngay gëm Yàlla, gëm yonant bi, ci tawxiid la bokk. Kon da ngay nangul nit Yàlla yi li leen suñu borom defal tabaaraka wa taala. Wa man yuti ar rasul faqad ata Allah. Nitu Yàlla boobu boo ko nangulee, yaa ngi mel ne ku nangul Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee tawxiid boobu nag boo ko amee day dundal sa xol. Waaye waxtu woo xamante ni boo jàngoon ba jàng arab ba jàng fu dara nekkul ba noppi nit Yàlla yépp nga becc nga leen, du la jëriñ dara yawmal xiyaam, du la jëriñ dara yawmal xiyaam. Ndax su boobaa dangaa def la hadis ba tere woon, man xaadali waliyan faqad asantuhu bil ard. Su boobaa léegi Yàlla nga ameel affaire, te Yàlla muum nga ameel affaire, dangaa noonu ay gaayam. Kon mel na ni nga noonu nga suñu borom rabbi si tuwala. Loolu daa bokk ci lii rey xol. Bokk na ci liy dundal xol mooy majaalis zikr. Bokk na ci liy dundal xol mooy toogaale nitu Yàlla. Yooyu yëpp day dundal xol. Moo tax Sëñ Tuubaa ni wala tujaalis xayra man bihi tuzaad diinan wa aqlan abadan tanal muraad. Nee na bul toog ak waa joo xam ne boo fa jógee sa xol du fa jële dund, sa xol du fa jële tawxiid, sa xol du fa jële bëgg Yàlla du ko fa dolli koo. Nee na bul toog ak waa ju mel noonu. Booy toog na nga toog ak koo xam ni lu jataay ba gàtt gàtt boo fa jógee sa xol dolli koo fa ngëm, boo fa jógee sa xol dolli koo fa bëgg Yàlla, boo fa jógee sa xol dolli koo fa bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne na nga fexe bay teewee bépp jataay boo xam ne ahlu xayru ñoo fa nekk. Waaye su kaana ahlu xayri fa hunaaka xayru, waaye nag waaye su kaana ahlu sarri fa hunaaka sarru. Nee na bu fekkee ne fexe nga ba béréb yooyu nga xam ne gaa yu baax na ñoo koy jataaye nga defa dem, na la wóor ni yiwoo fa nekk te yiw rek nga fay jële. Waaye nee na boo seetee béréb bi nga xam ni gaa ñu safaanoo ne ñoo koy jataaye, tey safaan rek fa nekk, booy demee safaan rek nga fay jële. Kon boo bëggee sa xol dund, na ngay jaxasoo nit Yàlla yi, di teewe jataay yi tudd Yàlla yi, di faral di julli ci mbooloo, di naafila guddi. Wa mina layli fatahajjad bihi naafilatan laka, la suñu borom waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom farata la ci moom, beneen jullit bu mu nag du farata ci yow, waaye day dundal sa xol, di yëkkati say daraja ak say maqaam ëllëg yawmal xiyaam. Seydina Usmaan radiyallahu anhu nee na woon muxaalatatu saalihiina waajibun wa yaqtadi bihim farida. Usmaan nee na radiyallahu taala anhu, jaxasoo nit Yàlla yi man gis naa ne lu war la, di teewe seeni jotaay gis naa ne lu war la, roy leen nag moom farata la. Nee na di leen roy farata la. Lu tax? Roy leen day dundal xol, roy leen day defar xol, roy leen day tax a texe ëllëg yawmal xiyaam akbar. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ni wala tusaahib ila mu'minan, boo demee bay wut àndandoo bul ànd ak ku gëmut, ndax boo àndee ku gëmut ca la mu nekk la lay yóbbaale, daf lay lor, day wàññi sa ngëm. Cheikh Ahmadou dafa amoon benn nitu Yàlla, dafa génn këram jaar ci marché bi, gis góor ak jigéen lëngoo, mu tiit ba saw deret. Ci ëllëg sa mu génnaat yem ci même action bi, bi mu tiitee mu saw singuwaay bi, Ndox mu ànd ak deret bi. Ñetteelu yoon mu ñëwaat fekk fa même action bi, bi mu ko xoolee, bi mu tiitee ba saw, ndox kese la saw. Mu ni waaw, lu xew? Moo di tàmm gi nga ko tàmm gis. Saa boo dee xool lu ñaaw, jamono bu nekk nga di ko xool ak xoolaat, gravité bu njëkk bi di bokk ak deuxième gravité bi. Bii mooy gën a woyof. Bu ko defee lu mu gën a yàgg rek day gën di woyof, day dem nag ba sa ngëm di wàññiku noonu, di wàññiku noonu, di wàññiku noonu. Moo tax nit Yàlla yi buñ masaan a gis loo xam ne nii jaaduwul, dañ koy dal di dindi fa saasi mu bañ a tee am. Waaye buñ ne ah garawul, ay xale rek koy def, wala garawul xëy na danañ ko mas a bàyyi, loolu mooy dem nag ba faxas ngëm ci seen xol. Seen xol day daal dem ba màggat, ràpp, tilim, taq, ñuul. Ndax def giñ koy def ko defaat day dem ba dootu indi benn gravité ci ñoom, pour ñoom léegi dagan na. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam nag ni bul ànd ak waa joo xam ni ngëmam matut. Ulama tasawuf jataayoo gi ñuy jataayoo yonent bi ci seen xol, jataayoo gi ñuy jataayoo seen borom ci seen xol ci jamono bu nekk, moo leen di yóbbu ñu yëg ci daraja yu kawe yi ba àgg ci maqaamaat yi nga xam ne ñooy maqaama yu kawe yi, nga xam ni seen xol day set. Lu seen xam-xam bari bari du ñu jeng lu toll ni dee dee weer, lu seen xam-xam bari bari du ñu moy lu toll ni dee dee weer. Cheikh Ahmad Bamba junj na ko ci Masaalik, mu ne wal aasilu suufi wa aalimu amil bi ilmihi xaqiqatan wala yamil fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al qalbi min al afkaari. Nee na suufi bi bu fekkee ne mi ngi taatan ndabal xolam diggam ak boromam, di taatan ndabal xolam diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu dee taalibe bi mi ngi taatan ndabal xolam diggam ak boromam, di taatan ndabal xolam diggam ak waasita bi dox diggam ak borom muy sëriñam. Nee na kooku day dem ba mujj xol bi ci boppam mboolem nëx-nëx yëpp yu naccoo di ko yëpp day dégaase mu génn, mu mel ni yére bu tilim boo fóot ak eau de Javel mu set wecc. Nee na saa bu xol bi setee nag, su ko defee suñu borom sol ko mu fees dell ak ay xikkam ak i leer. Ndax kaas bi wala butéel bi, saa boo dindee ndox mi ci nekk ba mu set, nga ub ko ni dara nekku ci, axakay fees na dell ak air, air moo ci nekk. Xol saa boo xamee ni li ci war a nekk ci Yàlla, li ci war a nekk ci ngëm, li ci war a nekk ci dund nekku ca, su boobaa xol boobu day dem ba lu koy fees ak mooy. Même bu ko jëful ci ay cëram, xelam a ngi koy xalaat. Même bu ko jëful ci ay cëram, xolam a ngi ci aju. Même bu ko deful, xol bi ci lay aju. Mu nekk butéel bu widd waaye ngelaw la feese, donte ñu ngi ci daara ji di tarbiya. Léeg-léeg nga gis ndongo tarbiya boo xam ni day jaar ci loxoy sëriñ bi, mu yar ko, jàngal ko, yee ko. Ndax bu leen fàtte ne doomu aadama, Seydina Muhyiddin Ibn Arabi wax na ko, nee na doomu aadama boo gis dafa am 313 sidit, am ci sidit yoo xam ne dafa ñuul kukk, tax lëndëm, xeeñ, am ci sidit yoo xam ne dafa weex tàll. Mu ne ñaari sidit yooyu, doomu aadama ci diggante ñaari xaala yooyu la nekk. Ni nga xam ne doomu aadama ñaari xaala moo ko séq, li ñuy tuddee xaalu sabru wa xaalu sukru. Mu ne nag jaam bi ñaari sidit yooyu ñoo ko séq. Bu fekkee ni dem nga ci daara ji di la tërbiye, di la yar ba sa sidit gu ñuul googu dem ba dee, léegi defaru nga, kenn mënatu laa soppi, bay boo fu la neex mën ngaa dem, ndax defaru nga, ndax tarbiye nañ la, tarqiye nañ la, tasfiye nañ la, door laa yeewi. Léeg-léeg nag dong bi ni ci daara ji, sëriñ bi di ko tarbiye ba sidit bu ñuul gi tëdd di nelaw, benn dong bi cëppeelu dem, wala ay bokkam jël si ko, wala mu lakkal sëriñ bi ba sëriñ bi yeewu ko ci li mën naa am. Su ko defee sidit bu ñuul gi daf doon nelaw rek waaye déewul. Muy dox di dox di dox ba fekk ay gaa yoo xam ne ñoom seen sidit gu ñuul day dund, ma nga tax ñuul, ñooñu di def dara, mu fekk leen ca, di leen coroy ba dàq leen ko ñoom ñu ko doon def ci lu xaraam. Noonu ngay gisee koo xam ni moom it siditam bu weex dafa tëdd di nelaw di nelaw di nelaw, mu romb rek Dongo yi wala sëriñ daara yi ñu daje ci barab di waxtaan, di jàngale, di waaraate, mu ñëw di leen seetaan, siditam boobu yeew mu fekk si leen ci li ñu nekk ba raw leen ci dem ba siditam bu ñuul gi dee. Loolu moo tax nga gis ab taalibe bu jóge fii buy génn rek daal di tàmbalee changé. Bi mu nekk ci sëñ bi xamul luy cigarette, xamul luy tux, xamul luy naan, xamul luy lëngoog jaamu bu jigéen, waaye bi mu génnee siditam bu ñuul googu ay bokk siditam yu ñuulam yee ko mu fekk leen ca loola ba mel ni doon moom. Nga xam léegi buñ ko yëgalee ne sëriñ baa ngi sax day daw di làqatu ak a nëbbatu. Kasaalika noonu lay demee ci taalibe boobu. Léegi nag lu ci mën a musal jaam bi, alxuraan misaal nañ ci yu bari, mooy fexe ba di waar sa xol foo toll. Innama almuminuuna allazina iza sukira allah wajilat qulubuhum wa iza tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluuna. Nga fexe ba foo toll di waar sa xol, même boo gisul ku la waar ngay jéem a waar sa xol, wala ngay déglu waaraate xol nu ko borom di waare. Nan ngay waare sa xol? Mooy diw sàngam day maam moom ñoo fi bokkoon nekk mbir bi démb, maa ko mag fuuf, anamu tey bu ma ko gisatee maa ko fekk. Loolu bu warul xol, xol du masawaar, xol du masawaar. Nit Yàlla yi dañ daan waar seen xol fu ñu toll. Bi suñ borom di junj ci alquran naan allazina yaskuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta haza batilan subhanaka faqina azaban naar. Mooy gaa yi nga xam ne fu ñu toll dañuy waar seen bopp, mooy dañuy boole sikru ak fikru, di xalaat seen bopp, seen borom, di méditer guddi ak bëccëg. Waykatu xakim ba Sëriñ Moor Kayre nee na saadix dafay nangoo xalam dëkkal lu baax ci am xelam, tey rafetal yéenay xolam bu dee sikkar xelam xalam. Mu ni baatin xalam nga koy xamee, Yàlla xalam nga koy gëmee. Murit bi jamono bu nekk ndax war di dëpp taatan ndabal xalaatam. Saadix dafay nangoo xalam dëkkal lu baax ci am xelam, mooy jamono bu nekk sa xel nga bañ ci jëw, sa xel bañ jëw ci benn saa. Sur boobu moom la Seydina Abubakar Sadiq amoon ba tax mu ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa fadlukum Abu Bakrin bi kasrati siyaam wala salaati wa innama fadlukum bi shay waqara fi sadrihi. Abubakar lim leen gëne du julli yu bari, du woor yu bari, ndax nee naa julli yi mën nga koy def julli bu mel ni julli kaata, waaye tegewul ci alal kitaabu sunna, àndut ko teewlu, du jëriñ dara. Mu ne Abubakar li mu leen gënee du woor bu bari, du julli bu bari, waaye mbir la mu nekk ci xolam, dara la suñu borom def ci xolam. Mooy lan? Mooy jamono bu nekk muy boole sikru ak fikru, di xalaat diggam ak borom tabaaraka wa taala. Moo tax suñu borom ni man Yàlla xëjuma asamaani juróom-ñaar, xëjuma suufi juróom-ñaar, hadiisu qudsi la, waaye xaj naa ci ñaari béréb, mooy xolu jaam bu gëm te ngëmam mat al imaanu billaahi xaqan, ak xolu ak néeg maanaam jàkka yi ak jumaa yi. Wa anna al masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadaa. Mu ni moom borom bi tabaaraka wa taala xaj na ci ñaari béréb yooyu leen. Seydina Ibrahima alayhi salaam, Yàlla dafa dogaloon muy nit ku teel a bëgg sikru ak fikru. Bi mu nekkee xale, jërut ma di ci jaar, waxtu bi jeex na ci Masaalikul Jinaan jàng ngeen ko, waaye ba mu nekkee magum jëm mu taxul zikru boobu ak fikru boobu dañ ci moom. Mu dem ba mujj loolu mel ni daf ko turumante ba mënatu ko muñ, mu di ko laaj Yàlla. Alquran bi ñu ko misaal, wa is qaala Ibrahima rabbi arini kayfa tuxyi lmawta qaala awalam tu'min qaala bala walakin liyatma'inna qalbi. Ibrahima alayhi salaam day boole sikru ak fikru, di bàyyi xel ëllëg bis bu mujj ba. Bu ngeen yëree téere boobu ñu tuddee Xuutul Xulub, indi na waxi Alqurtubi ci li ñuy tuddee taskiratu fi.
Ahwaalil mawti wa umurul aaxira, mooy foo toll di xalaat mbirum dee ak mbirum bis bu mujj ba fi nga war a dajeek sa borom. Ibrahima nag yooyu la doon xalaat ba mujj nag mu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ni ko léegi damaa bëgg nga wan ma nooy dekkale way dee ñi. Suñu borom ni ko ah léegi dangaa gëmatul. Mu ne ko ah kay gëm naa, damaa bëgg lu gën a nekk li ñuy tuddee ak yàqu muy certitude, damaa bëgg sama ngëm gën a dëgër, gën a wér, gën a wóor. Suñu borom ni ko jàppal yenti picc, mu jàpp yenti picc rey leen, soo leen ci gën a dëbb leen, def leen ñeenti dank, montagne nekk mu teg fa dank taxaw ci seen digg woo leen, ñoom ñëpp ñuy lekk def maj maj ba fekk ko fi ñu taxaw. Lu ko ko may daa boole woon sikru ak fikru, sikru ak fikru. Léegi nag wax nañ ma ni waxtu li ci des bariwul, damaa xamul nag bu ñu toll fii Cheikh Ahmadou ni ñuy def. Waaw, kon su ko defee xam naa insha Allah rabbi li ñuy tëjee waxtaan wi. Waaw, kon xam naa li ñuy tëjee waxtaan wi te delloo micro bi, laaj yi luñ ci Yàlla xamal ñu tontu, luñ ci xamul ñu xamuñu ci dara, moo di ab jullit jamono bu nekk nay saxal ci xolam di tudd Yàlla, di fàttaliku suñu borom tabaraka wa taala, di boole sikru ak fikru. Allazina amanu wa tatminu qulubuhum bi sikrillah, ala bi sikrillah tatminu qulub la alquran wax. Nee na ñi nga xam ne dañoo bëgg seen xol jamono bu nekk seen ngëm di dolliku, ñu doyloo seen borom, wóolu ko, wakkilu ci moom, mooy ñi nga xam ni foo leen fekk ñi ngi tudd Yàlla, ñu ndax tudd Yàlla day dalal xolu borom. Mu tudd Yàlla nag bu fekkente ni Yàlla dogal na nga am li ñuy tuddee ismul xaas moo gën. Ismul am moom am na, ndax alquran moo ne yaa ayyuhal lazina amanu askurullah zikran kasiran, kon ñëpp la ci dox ndigal, waaye nag ismul xaas moo gën. Ismul xaas bi boo ko amee ki la koy jox bu dee sëriñ bu mat sëriñ lu cay lore da koy dindi ba noppi. Ismul am am na danse, Imaamu Xasaali wax na ko ci Ihya, nee na wa man tajarraba bi sikri, bi mu ne wa man tajarraba bi sikri qad rakiba safinatal xatari imma an yaxlika maa al alikin an yanju min muluki diin. Mu ne jël turu Yàlla rek fekk ko ci téere rek, mu ne téere tur sàngam la nga jël ko di ko wird. Wa man tajarraba bi sikri qad rakiba safinatul xatari imma an yaxlika maa al alikin aw yanju yakun min muluki diin. Nee na benn Yàlla dogal nga mucc bokk ci buuri diine yi, wala nag nga dugg ci mbooy gi gaynde yi reeral. Nee na ñaar yooyu rek am. Bu dee ismul xaas nag moom du demee noonu. Ismul xaas ki la koy jox day dindi yi ci lore ba nu door la koy jox. Su ko defee jamono bu nekk daf lay muraqaba ba nga xam ni doo taar taar ba jural la yenn wax yu ëpp yi wala dugg ci lu wuuteeg sunna, yooyu yëpp nag moom daf koy saytu. Su ko defee loolu mooy li nga xam ne mooy dundal xolub jullit bu nekk, mu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ni Isa maratum bi riyaadil janna fartaxoo, bu ngeen rombatee béréb yu mel nii nga xam ne fa la ñuy waxtaane Yàlla ak yonentam, mu ni gaaw leen forta lekk danaan. Ñu ne ko béréb yooyu mooy yan? Mu ne mooy béréb bi tudd Yàlla yi ak fi ñuy waxtaane Yàlla wala gaay Yàlla yi. Te ulama wa tasawuf di wax naan inda sikri saalihiina tanzilu rahma. Kon xaaya waxtaan yi mooy liy dundal xol jamono bu nekk mooy da ngay boole sikru ak fikru. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Moustapha Mbaye Sam ci waxtaan wu am solo yi nga xam ne moom nga ñu baaxee te mu aju ci li nga xam ne mooy dundal ab xol, te kenn ku nekk xam ne toll nañ ci jamono joo xam ne xol yu baree bari laaj nañ lu leen mën a dundalaat ngir li koy yàq tasaaroo bu mu tasaaroo ak bari bu bari jamono léegi jii nii. Kon ci jàppandi gi nga xamante ne am nañ ko ci ñu sàkkoo ci yow ci waxtaan wi ak sawar boo ci sawar, ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala fay la ci gën jaa kawe fay te guddal sa fan, yokk sa xam-xam ba yoon yi nga xamante ne ci nga nekk di ci liggéeyal suñu borom subhanahu wa ta'ala Yàlla may la ci ndam. Ñu fàttali mbooloo mi rek ne suba insha Allah Sëriñ Fallou Sylla Daraman moom la ñuy fas yéene dalal fi jataay bi, mu fas yéene ànd ak ñun ci ay cosaan yoo xam ne sànk nañu ak ay bidaa yoo xamante ne yu rafetal. Kon xam naa ne ngir njëkkanteeg waxtu wi rek Am na ci ay mbokk yu am ay laaj yu ñu sàkku sëriñ bi leeral leen ko. Su ko defee ñu jukki ci yenn ci laaj rek li nga xam ne moo xaj ci waxtu wi. Su ko defee sëriñ bi tontu ci laaj yooyu, ñu yëkkati jotaay bi suba. Kon dañuy def kàddu gi Oustaz Ahmad Mbow, su ko defee mu ñëw ci laaj yi nga xamante ne moom la mbokk yi sàkku sëriñ bi leeral leen.
Nan la nit ki di xame ne xolam tawat na? Nan la nit ki di xame ne xolam tawat na?
Alhamdulilah. Waaw, nit ni muy xamee ne xolam tawat na mooy saa bu demee ba yëg li ñu tuddee alxaflu, muy sàggante ci boppam. Da daan teewe waxtu julli yépp, dem ba mujj bu teewee wenn waxtu, ñaar, ñetteel ba du teew. Nit ñi nga xamee ne xolam tawat na mooy bu demee ba sàggane yi nga xam ne nii suñu borom tabaraka wa taala daf koo tere, mu woyofal ko ci xolam. Nga xam ni day wax naan bu ma defee tey tuub suba. Nit ñi nga xam ne xolam tawat na mooy mu becc ngal sunna. Saa boo becc ngalee sunna, yooyu yëpp ay signe la yuy wane ni sa xol tàmbali naa tawat. Su ko defee nag li nga war a def mooy daal di daw dem ci médecin mu faj ko. Médecin bi mën naa doon alquran, mën naa doon nitu Yàlla boo xam ne nii suñu borom tabaaraka wa taala xamal na ko jàngoroy xol yi, noonu ko sëñ bi junje. Mën naa doon it ngay teewee ay jataayam rek, ngay teewee ay jataayam rek, ndax ulaayka al xawmu laa yasxaa jalisuhum is yaksibuuna al muridiina shahaadaati. Boo dee teewee jataayu nitu Yàlla boobu, donte sax waxu ko sa jàngoro, waaye teew gi nga koy teewee te moom suñu borom defal na ko alfatul mubiin, bépp xol bu mu jàkkaar lool di dal di benn mu wax lu tax jàngoro ji woon ci yow deñ ba set, xam ne boo fa jógee da nga koy seexlu. Mën nga ko koo gaarale ba tey mu ñaan suñu borom, suñu borom teggi la ko. Benn waaye ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko man day sama xol dafa feebar. Ah waaw, lu ko feebar? Mu ni man damaa bëgg li ñuy wax mooy lool. Sallallahu alayhi wa sallam ni ko ah waaw, ndax loolu yow bëgg nga ku koy def sa sœur bi nga bokkal ndey ak baay? Mu ne Yàlla tere. Mu ne ndax bëgg nga ku koy def sa ndey ji la jur? Mu ne maara day taali. Mu ne ah, nit ñi bëgguñu ko def seen sœur, bëgguñu ko def seeni waajuru jigéen, te jigéen joo gis muy dem sœurub jàmbur la wala ndey jàmbur la. Daal di yëkkati loxoom teg ci dënn ni suñ borom laabalal xolam. Waaye nee na bu ma fa jógee, bu ma jëmatee ci mooy wala sama xel daj ko sax, day mel ni sallallahu alayhi wa sallam a ngi taxaw ci sama kanam. Kon anami saafara yi bari na, waaye saa boo yëgee ci càggante, ci wayefal ngëm ci sa xol rek, xamal ne sa xol tàmbali naa feebar.
Jërëjëf. Mbokk mi mu ne dafay laaj ndax xol yëpp ñoo bokk benn jàngoro ñoom ñëpp, ak ndax ñoo bokk benn docteur bu leen di faj.
Alhamdulilah. Waaw, ni nufuus yi wuutee noonu la tawat yi wuutee. Am na ñoo xam ne seen tawati xol daa mel ni yére bu fagg rek, booy fëgg rek muy set. Nga xam ni bu jàngoon alxuraan ñetti isib rek balaa jeex nga gis xolam tooy, muy bis bis di jooy, mu rëccu lépp lu mas a def. Am na ñoo xam nag seen tawati xol dafa tilim, dand, taq, ñuul. Kooku moom saabu bu mag ngay wut ak eau de Javel bu doy ak boros bu mën a boros, mu doog a mën a set. Moo tax ngay gis ñaari taalibe demandoo ci daara, kenn ka am fa 3 at rek wàcc, kenn ka am fa 10 at. Lu tax? Ñoo wuute ay jàngoro. Ndab li ñu taatal sëñ bi daa wuute. Kii ndabam daa gën a rëy ndabal kee, kii yéreem daa gën a tilim yére yi kee.
Jërëjëf sëñ Moustapha Mbaye. Waaw, Touba Niakhène itam ñi ngi jël waxtaan wi en direct. Darou Mouhty FM ñi ngi koy jël en direct, muy 104.4, ñoom ñëpp ñi ngi koy jël. Lamp Fall FM ñi ngi leen di ziar boobu. Lamp Fall TV ak Touba TV ak Touba Niakhène ak Darou Mouhty FM ak Barak FM bu Diourbel ak réseau yi nekk Darou Mouhty yëpp ak Lamp Fall FM bu Dakar Ak rajo bi nekk Kébémer, ñoom ñëpp ñi ngi jël waxtaan wi ci ba moytuñu ñu mën koo jotal, waaye ñu ngi lay sant bu baax di wax ni waxtaan wi dégg nañ ci loo xamante ni incha allahu taala képp ku dem di nga ci mën a dolli ko bu baax a baax a baax ci nooy tàggate. Kon ñu ngi lay sant bu baax ci turu muassasatu Wafa bi huquqil iman.